Salaamaaleykum wa rahmatullah. Dafa mel ni fi ma nekk dafa xaw a am bruit bu bari, loolu moo tax li may wax leerul. Léegi Cheikh Niass, li nga wax rek laay dëggal ci affaire Serigne Mboup. Maanaam bureau bi, képp koo xam ne da nga ni yow Pastef ngay liggéeyal, di liggéeyal Modap, amoo droit di jël ay image yu Serigne Mboup di ko ci dugal. Loolu moom lu nit dof dof xam nga ko. Léegi nag am na loo xam ne bu ko nit defee, maanaam moo xam daf ko def ci réer wala mu def ko ci tayef. Bu dee ci réer la ko def, dañ koy ni ko yow mii da ngaa réer, dellul ci li nga nekk. Bu dee ci tayef, dañuy daqaar ndeyam mu dellu ginnaaw, parce que fii ay kilifa ñoo fi ne. Yaa ngi dégg, nekkuñu fi pour liggéeyal Serigne Mboup. Yaa ngi dégg, loolu ñi koy def ñoo ko tey. Serigne Mboup da leen defay xaalis ñu koy def, ñun xam nañ ni muy demee. Sëñ Sang, jëlal ses responsabilités. Ku fa dugal mbiru Serigne Mboup, tegalal ndeyam mu génn groupe bi, ba xam moom moo ñu moom wala déet. Lii jarul maslaa, parce que am na yoo xam ne maslaa du ko régler. Yaa ngi dégg, parce que ñi koy def ñëpp xam nañ li Serigne Mboup la leen di jox xaalis. Gis naa fan yi ay boy yu bari dem foofu, ah Serigne Mboup, Serigne Mboup, kuy bëgg dem nga ànd ak Serigne Mboup. Ñun ànduñu ak Serigne Mboup, ñun dañoo def suñu choix ci Ousmane Sonko ak Pastef, te Serigne Mboup bokkul Pastef. Kon yenn yi kenn du ko maslaa, dañ koy wax mu leer. Groupe bi ku ci dugal mbiru Serigne Mboup, da ngeen di tegal ndeyam mu génn groupe bi. Loolu mooy dëgg.